Futurs Médias, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak seen kóolute. Xibaaru diggu bëccëg geek la ca gën a fës lu jëm ci wàllum sinébar bi, rawatina ñi koy jëfandikoo jaarale ko ci ay piqûre. Nee nañu bokk nañu ci ñi jàngoro sida gën a laal. 100 boo jël 9 ba xel teey na ca. Lu ca mën a am, Fonds monétaire international taxawal projet boo xam ne nee ñu dañ leen a bëgg a jàppale ci lël tey ji ci suba ci Ndakaaru lañ ko xamle. Beneen ponk, mbokk yi, kuréel gi lëkkale ñi loru ca gàddaay mer ba futu, bokk na ca la leen metti dogal bu tukkee ca àttekat ba ata ngi nii jëfee see su ko moo tax ñu mer. Tey nag ñu xëy ne ñu lu toll ci 253 ci seeni pàkk ñu fa gën koo liggéey. Loolee lañ leen tere ba tax na sax seen assemblée générale dañoo taxaw di ko wattu, bañ sànnente doj ak xeer jóg fa. Ca yooyu jamono, li ko dalee Cees kaay jàpp Morolan, mbalit maay jaaba jonge ca mbedd ma. Loolee nag tax na maire ab Morolan ànd ak askanu Caali di sàkku nag ci njiit yi, rawatina ñor cor liggéey bi ñu jógee ci mbir mi. Tàggat yaram ak jongante bi amoon niki démb diggante Sénégal ak Madagascar mu aju ci éliminatoire CAN 2019, dañoo temboo ñaari équipe yi. Loolu nag ñi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc jëm ci wàllum tàggat yaram joxe nañ ci seen xalaat. Équipe nationale nañ ko gisee mooy lu jëm ci farlu gi dafa des ci yenn fànn yi. Ci kanam tuuti daañ ci ñëw. Li ci yenn kaay yi moo nara ndar képp xibaar yi. Ngeen taaxir lu mbokk yi, ñu ñëw léegi faram fàcce. Mu ngoog, ñuy rafetlu seen ànd ak seen kóolu teeg cofeel gi. Duñu tàyyi di ko wax, xibaaru di ko bëccëg gi dañu koy junjee ak dañu koy doore ak nanu ko junjee, muy lu jëm ci wàllum sinébar bi ak itam nanu koy jëfandikoo, rawatina ñi koy jaarale ci piqûre, ñu gën ko xam ci injection. Ñu ne boobu ñooñu ci askan wi la jàngoro sida ji gën a laal. Dem nañ ba ne 100 boo jël 9 ya xel tey na ci. Ñu def fàpp lël tey ji ci Ndakaaru. Fonds monétaire international moo jiite liggéey ba. Lañ ca bëgg rek gën leen a jàppale. Ci noonee dañuy teewlu Maguette Mbodj Guèye, nekk directrice exécutive bu ANCS. Ay kàddu Aminata Mbaare Sow moo ko taataan.
Projet bi ci juróomi dëkk la nekk, dañuy tuddee projet régional la, du Sénégal kese moo ko moom. Mais projet la, dëgg la, ANCS mooy njiitu projet bi, mais dañ koy def fii ci Sénégal, def ko Côte d'Ivoire, def ko Burkina Faso, def ko Cap-Vert ak def ko Guinée-Bissau. Projet bi nag dafa nekk projet boo xamante ni dañuy def suñu kéemtalaay kantan pour que doomu jàngoro sida bu mu dem, bu mu continuer di law ci ñi nga xamante ni dañuy jëfandikoo sinébar. Li ñu gis rek mooy ñoom 9% yi dañu am doomu jàngoro sida, te boo jëlee doomu jàngoro sida bi nga koy natt ci population générale bi, ñoom 0,5% rek la. Du ma ne rek, parce que lu mu tuut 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 jar na, jarul a xeeb, waaye ñoom gis nañ ni mbirum jàngoro sida daf leen soxal lool. Mooy lël la boo xamante ni dañuy bind benn këyit tëyee ko, mu tuddee ko déclaration d'engagement. Ñu dem ci suñu ay kilifa ci dëkk bi, ñu ne leen nañu signer déclaration d'engagement boobu.
Aywa, ñu wéyal xibaaru diggu bëccëg gi, dem ba ci bët gànnaaru réew mi, wax ci beneen jàngoro muy sëqët su tarsi, tubaab gën koo xam ci tuberculose. Foofee ne ñu xibaar yi askan wi jotuñu ca nam waree, moo tax ñii di Plan Sénégal ànd ak région médicale joxante loxo, fas yéene xamale ak askan wi jàngoro joojee ak loraange yi mu mën a jural askan wi. Dañuy teewlu kenn ca ñoom, Abdourahmane Traoré lay wuyoo. Ay kàddoom, Ousseynou Diop toggal ñu ca Ndar ak li ko war moo ko taataan ngir yéen.
Dañu fi ñëw ngir dëggal li nga xamante ni moom peut-être la ñu xamoon bu yàgg. Mbiru feebar bi nga xamante ni moo di sëqët su tarsi, naam def nañ ci ay jéego yu rëy a rëy, mais jàpp nañu ni ba tey askan wi li nga xamante ni loolu nañu xamee feebar bi des na. Loolu moo tax ñu jàppoon ni nag ni bu ñu nee xeex tuberculose rek du waa kër docteur kese, il faut askan wi dugal ci seen loxo bu baax a baax. Loolu moo tax lii ñu organiser nii Plan international organisé que jàppale ci ministère de la santé, jàpp nañu ni ñi nga xamante ni ñoo jóge ci yeneen dëkk dëkkaan yi, dana am loo xamante ni dinañ ko xamee ci tuberculose, dana wesaare wu ci biir Sénégal ba nit ñi intéressé wu ci question yi nga xamante ni mooy question tuberculose. Xeex bi daal, ñu jàpp ni xeex la boo xamante ni technicien de santé yi kese duñu ko réussir feek ànduñu ci ak waa askan bi. Loolu daal.
Ñu leen ko waxee woon ci bopp xibaar yi, mbokk yi, kuréel gi lëkkale ñi loru ca gàddaay mer ba futt bokk na ca la leen metti ne ñu dogal bu tukkee ca àttekat ba ata ngi nii ñuy xaar ñu jëfee ko, loolee amul. Tey nag ñu xëy lu toll ci seeni pàkk ñu xayma ko ci lu ëpp 250 ñu bëggoon caa liggéey. Loolee lañ leen mayut, mu mel ni Fanta Siro sax xaw na faa am. Tax na seen assemblée générale ba nu koy def dañoo taxaw di leen wattu. Bara Sow bokk ca ñoom, ay kàddoom Salif Sow ak Asmari Diop ko taataan.
5 at collectif bi ñu ngi fi nekk, ñi nga xam ne dañ leen bokk si ñun, ñu leen di génn lu yaas, ñun ñooy cotiser fayal leen. 10 nit ak nangam ñàkk nañ ci seen bakkan. Léegi nag mënuñoo topp si loolu parce que Mbaye Fall moom moo ne woon bu ma daanoo ngand yu bëri daanu. Moo ne woon bu ma daanoo ngand yu bëri daanu. Donc nag bu ko waxee ñun dañ koy gëm parce que mënuñu koo def mandat d'arrêt mu nekk si dëkk bi, jël ay nervi di xeex ak ñun, indi fi ay 50 mbër fu mu ñu fekk kafu yee ñu. Moom Mbaye Fall, il est qui? Mbaye Fall mooy kan ba xam ne kenn du ko jàpp, il est intouchable. Le 5 novembre lañ wax ne la juge bi ne da koy attewaat, nee nañ dem lijjanti mandat d'arrêt bi ñu arrêté ko. Léegi nag buñ ko arrêté wul le 5 novembre, bu ñu jógee tribunal fii lañ jëm si. Bu yeboo nag ñu ut ay semi yu doy, ay gendarme yu doy, fii dinañ ko borné. Bu leen neexee 253 familles yëpp ñu yóbbu ñu si kaso bi. Léegi nag li problème bi mooy président Macky Sall mooy président de tous les Sénégalais. Problème bi yëg na ko depuis bañ tojee, yëgaan na ko, yëgaan na ko. Il est temps que mu régler les problèmes. Man parti au pouvoir laa bokk, mais nag man dëgg rek laay wax.
Njaw di desu xambin ca coow loole ñuy xaar beneen àtte ba rek wala dogal ba 5 fan ci weeru novembre. Bu nu jógee gàddaay ñu doxantu ba dëkk bu ñu naan Thiès. Mbalit ma la ñu ne dafa jaba jonge li ko dalee Thiès jàpp Morolan, daanaka yoon wa fa dox mbalit ma ngay gis. Askanu Caali ak ñi nga ki nga xam ne mooy meeru Morolan di sàkku nag ñi yor liggéey bi nga la ñu farlu ci ba lu ni mel jóge fi. Cheikh Anta Diop.
Génn Thiès jubali Morolan, ci ñaari peggi tali yi daanaka dañ fa jóge mbalit, xeet gu bon di fa gilli ba kenn du fa mën a jaar. Loolee metti lool kii nga xamante ni moom mooy Yves Lamine Ciss di maire ab Morolan, di sàkku nag ci ñaari maire yi di commune bu Thiès Nord ak mairie ville ñu dugal ci seen loxo.
Dama bokk ci Sénégal, bokk aussi région de Thiès. Bien vrai que département Thiès bi bokkuma ci, département Tivaouane laa bokk, mais ñun suñuy dem Thiès te moom la ñuy gën a fréquenter sax que Tivaouane. Suñuy dugg Thiès, gis nañu ni maanaam mbalit bi dafa jël tali bi. Moo tax vraiment ñu ngi woo maire Thiès Nord ak maire ville Thiès, vraiment ñu jàppale ñu pour que yoon boobu vraiment ñu dégager ko ci mbalit, vraiment ñu génne ko foofu, buujumaan ni sori tali bi, jur gi sori tali bi. Loolu la ñuy ñaan maire Thiès Nord ak maire ville Thiès.
Jëm ci wàllu ñàkk kaaraange, tax na saxaar si jollee ci mbalit moomee ñuy lakk ak ñi nga xamante ni sax dañuy ñëw ci mbalit moomee ñuy taal ak buujumaan ñi fay nekk. Kii di Yves Lamine Ciss nee na war nañ cee taxaw ndaxte dañuy nemmeeku wet googu day bari accident.
Mbalit bi ak jur gi, mbaam xuux yi, jur gi fa nekk, nag yi ak yëpp, presque dañuy traversé tali bi parce que ak aussi buujumaan yi ñi xam ne dañuy trier maanaam mbalit bi, yooyu yëpp dañuy occupé tali bi parce que léeg-léeg seen saako yi dañ koy teg ci kaw tali bi. Suñ ko deful mën na ni jëyee suba bu ñëwee ñu ni yàlla yàlla yàlla. Léeg-léeg tamit ñun ñoo koy def ba pare nañ ñaan yàlla. Ñu ngi ñaan vraiment maire yi ñu jàpp ci pour que mbalit bi génn foofu.
Lu jëm ci programme bi nga xamante ne moom mooy commune bu ne dafa war a set, ñu fësal ko fii ci Morolan. Ñii di kilifa yi Morolan ak askan wi nee nañ daañu def seen kémt lay kàttan fexe ba Morolan bokk ci commune yi gën a set ci Sénégal.
Bu nu jógee Morolan dañuy doxantu ba Nioro, jàpp leen ma nga ca Saalum. Foofee askan wa itam ñoo wàcc ci ab taw ca mbedd ya di sàkku nag dawalkat yi ñu def ndànk. La ñu gis mooy yoon woowee ña cay faatu dafa bari. Bañ ca noppee itam sàkku nañ beneen dimbal mu aju ci CM gune yi di fa jànge ak poste de santé bu soxna yi fajoo. Ibrahima Diame ak Fally Gueye toogal ñu ca Saalum jàpp Ndoukoumane.
Mag, ndaw, mama, papa, pour face à la presse pour vous dire que ñun dee nañ ndax amuñu courant. Courant mooy lépp, courant lañ bëgg, courant lañ sentir, moo ñuy permettre suñu doom yi jàng, moo ñuy permettre suñu mama yi dootuñu bojj, doo ñu permettre suñu mama yi dootuñu dox fii ba Bicol di wut ay leneen ak leneen. Suñu doom yi bu ñu feebaree fii lañ leen di jëlee yóbbu leen à 12 kilomètres pour ñu am loolu.
Léegi moo tax population bi tey jóg ne tey courant lañ bëgg comme ñëpp. Macky Sall mosul ñàkk élection fii Ndundoox. Ñun dañuy reyante, dañu bëgg Macky Sall. Kon Macky Sall, ñu ngi lay ñaan nga xool population Ndundoox, nga xam ne am nga fi nit, am nga fi ay doom yoo xamante ne si yow la ñu compter pour seen jàng bi dox dem si kanam. Dañu bëgg suñu doom yi mun a manipuler ordinateur, dañu bëgg suñu doom yi mun di seetaan télé. Tey suñu machine bi dafa paan ndax groupe électrogène bi doxul. Maire yi dañu jël seen paan yi, jël seen lépp, dem fa leen di wolu seen dugub yi pour ñu lekk. Maire yi dañuy sonn si dox boobu. Moo tax tey population bu Ndundoox bi jóg pour ne la nag doy na nag pour ñu am courant, jot na pour ñu am courant, ndax lu ne defal nañ ko Macky Sall, nañu Macky Sall jox courant.
Aywa, ñu wéyal xibaar yi, wax ci leneen, muy kuréel gi lëkkale maire yu Sénégal. Ñoom nag ñaawlu nañu seen ndàmpaay na mu tëddee. Nee ñu ñetti pàcc lañ ko def, mu tàmbali ci 1000, jaar ci 60,000, dem ba ci benn ci million. Nee ñu nag loolee warees na ko xoolaat, yokk ko. Ñu amaloon seenub ndaje ca diwaanu Njàmbur. Mbay Jonn mooy secrétaire général bu kuréel googile. Ay kàddoom mi ngi ko dénk ñu naan Thierno Fall.
Li ñuy njëkk a rafetluwul mooy boo jëlee maire yi, maire yëpp ay maire de commune lañu, waaye ñetti type de salaire mooy am. Am na maire yoo xam ne 300 000 la ñuy am indemnité, am na maire yoo xam ne 500 000, am na yoo xam ne 1 million. Loolu lañ bëgg déjà ñu dakkal ko, ñu yemale ñëpp, waaye yokkal ñëpp ba nga xam ne ñeneen ñi nga xam ne dañ leen di fal te gën ñu rafet palin te gën ñu jege askan wi, ñu mën leen jox ay moyens comme yi ñuy jox député yi. Loolu c'est le même constat bi nga xam ne moom lañ def pour adjoint au maire yi nga xam ne dans beaucoup de communes ñoom ñooy doxal liggéey bi. Bi ci des mooy wàllu yore société téléphone yi nga xam ne dëkk boo dem am nañ fa ay antenne, te antenne yi ñu ngi ko teg ci suuf bi nga xam ne commune bi moo koy dogal. Ñu gis ne ñu bari ci ñoom duñu fay. Loolu nag mu nekk pertement bu mag a mag a mag a mag ci maire yi ak communes yi. Ñu bëgg état du Sénégal gën a jàppalewaat communes yi ba ñu fay ñu ko, ba véritablement ñu mën a jël en charge préoccupation population yi.
Ñu wax ci leneen ci diwaanu Ziguinchor, moom joxe fa xibaar ne nag lu jëm nag ci xibaar yi nga xam ne dafa aju ci service public bi, fu waaye mën a nekk mën na koo am ci internet, te itam cybercriminel yi duñ ca mën dara. Loolee ñu ngi ko yëkkati ci ab lël bu ñu amaloon ca Ziguinchor ci teewaayu Boubacar Dias. Ki noonee dañuy teewlu rek ñu dénk système boobu nga xaju nga xam ne moom mooy liggéey mbir mi. Ay kàddoom, Boubacar Dias moo ko tàttal.
Dañuy former ñi nga xam ne ñoo nekk ci département Ziguinchor, commune Ziguinchor yëpp ak service yi nga xam ne ñoo nekk ci département bi. Pour ñoom ëllëg, surtout ñu nekk ci région bi, ñu mun a former ñeneen ñi nga xam ne ñoo nekk ci suuf. Et formation boobu daf leen di permettre ñoom ñu gën a mun a utiliser jumtukaay bi ñuy wax plateforme bu observatoire bi, ndax plateforme bi dafa nekk jumtuwaay bi nga xam ne jumtuwaay bu xarala bi nga xam ne daf ñuy may bépp information buñ ci dugal que ñëpp mën ko jot au même moment ci gox-goxaan yi nga xam ne ñoo nekk ci Ziguinchor yëpp. Service yi nga xam ne ñoom ñoo yor loolu dafay fekk ñu valider lépp. Donc données yu wóor lay doon, du am benn ciixi jaaxa que données yi ay données publiques la yu wóor. Plateforme bi wóor na, xam nga lu ñu naan en matière informatique moom mënoo wax risque zéro amul, mais plateforme bi nu ñu ko defaree wóor na wóor bi nga xam ne risque pour cybercriminalité am ci wàll dina jafe trop, parce que kenn du mën a dugg ci plateforme bi pirater ay information yu ñu ci def su fekkee amoo compte directement ci plateforme bi. Waaw, donc loolu wóor na et que ñu ngi ciy liggéey aussi avec ADIE, agence informatique de l'État, pour gën a sécuriser waat loolu nga xam ne moom lañ def.
Ñu wax ci waajal jongante palub njiitu réew atum 2019 bi nu dëkkmal ak ñi fas yéene samp seen ndënd. Keneen ku bees ci mbir mi di Baye Mamoun Niass, moom itam nee na fas yéene naa samp ndëndam laaj réew mi. Moom moo jiite mouvement bi ànd ak askan wi naatal Sénégal bennal Afrique. Ne nag dafa bëgg indi coppite ci yoreenu réew mi, jël askan wi lu ñu moom mu delloo leen ko. Ay kàddoom, Alxasan Bako taataan.
Alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Leer na, Baye Mamoun Niass bokk na ci ñi bëgg dem ci jongante palu njiitu réew mi.
Yàlla muy dogal, gannaaw bu ma diisoo ak ay soppe, gannaaw bu ma waxtaanee ak yenn militant yu nekk ci mouvement ànd ak askan wi, Yàlla def na nag ma diisu sama borom ba sama xol am na yëg-yëg ak leer ne jot na pour ma jóg pour jàppale Sénégalais yi, tàllal leen loxo.
Duppe boppam nag serviteur du peuple.
Nee na nag xam na li koy xaar. Boo gisee sax parrainage citoyen bi door na, nee na sax moom tàmbali na ko, occasion la sax ngir mu mën a jege askan wi, diisoo ak ñoom.
Man du ma dem Sénégalais rek di leen laaj parrainage comme ça, mais damay waxtaan ak ñoom. Ñi may daje damay wax ak ñoom, laaj leen seen xalaat ci réew mi. Am na système bu ma ci yore boo xam ne jarul ma di ko expliquer mu gën a leer. Su ko defee ma soog a wax ak yow ci mbiri parrainage, noté jël note tam ci li nga xam ne moom nga ma wax, veiller ci ëllëg, parce que Sénégal dafa nekk réew moo xam ne dafa nekk réserve jàmm ci àdduna bi, dafa nekk réserve, dégg nga, développement, mais dafa lëndëm fi mu nekk nii, nit ñi gisuñ bu baax, dafa am ay jafe-jafe yu ci nekk yoo xam ne nii problème bi fan la xamuma ko, xawma ko. Dëgg la, gouvernement bi ñoo jiite, président Macky Sall mi ngi jéem, waxuma ngir tagg ko, waxuma ngir ngarale, mi ngi jéem, mi ngi am programme, mi ngi def lépp lu mën pour Sénégal jëm kanam. Mais lu tax blocage bi am, loolu dafa ma jaaxal. Jàngat naa ko, xalaat naa ci, du luñ mën a wax ci télé, mais trouvé naa solution boo xam ne buñ ko defee ak askan wi, su ma demee ba mu jaral ma ma jug ni, xam naa risque yi ci nekk, xam naa danger yi ci nekk, waaye dama wéeru ci Yàlla, sama réew jaral ma ma jug. Te engagement bii ma am tamit, bés bu ñu accédé woon au pouvoir tam, même dafay gën a yokk waaye du wàññeeku. Man su ma nekkee ci wàllu sëriñ tam bokk ci, taxut ma ñàkk nekk sénégalais, constitution bi génnewul ma ci.
Bokk nag ci RP, nee na candidature am bi moom la engagé.
Bépp déclaration bu mu fi mas a def ak caravane de la paix yi ma doon def, ci turi mouvement bi laa ko doon def. Maa ngi préciser loolu. Li ma nekk nii itam ci turi mouvement bi laa ko def.
Baye Mamoun Niass nee na nag ci beneen fànn la bëgg a yore nguur gi.
Bu Yàlla defee lu ko soob, bu ñu joxee pouvoir bi, pouvoir askan wi la doon, le pouvoir au peuple, man loolu laa oote.
Aywa, tàggat yaram benn ponk la muy lu jëm ci football ak sunu équipe démb jongante bi mu doon seq ak réew Madagascar. Tembo la nu mujjee ñaar, kenn ku ne dugal nga ñaari bal. Loolu nag def nañ ci ab jàngat lan moo waral lu ni mel. Bu nu sukkandikoo ci Abdoulaye Thiam bi jiite ANPS, mu nu sunu gaynde yi léeg-léeg nañ jut farataal la aju ci liggéey bi, bokk na ci lu jëm ci wàllum concentration bi ak yeneen. Dañuy teewlu ay kàddoom, Habib Faye moo ko taataan, ànd ci Thierno Laurent Mendy.
Aliou Cissé dafa bàyyi bal bi yépp mu bàyyil ko ñële. Premier mi-temps rek dama lay jox exemple, premier mi-temps 66 % de possession de balle ngay jouer contre le Sénégal, loolu du yoon. Surtout que ki ngay football yaa ko ëpp doole, en tout cas sur le papier. Te wax dëgg Yàlla, Sénégal am na équipe boo xam ne tey bu taxawee ak Madagascar, Madagascar warul laal du pour construire. Te loolu nag bu amulee nii rek la ñu mën a continuer di jouer. Moo tax du ñu mën a am benn identité de jeu, dañuy am tout le temps des difficultés, te loolu nag du indi confiance. Coup de pied arrêté dafa nekkoon danger. Képp kuy football contre Sénégal da nga doon ragal am corner, Sénégal am corner. Waaye léegi nag amatul kenn ku am problème football Sénégal, Sénégal am corner. Donc soo amee corner dafay mel ni du dara. Ñoom Kalidou Koulibaly dañuy yéeg, Sadio, ñoom Salif Sané ñu yéeg, ñu dem. Bu ñu demee tamit, bu ñu mbëkkee bal bi, bal bi day génn rek. Loolu problème la vraiment bu ñu war a jàngat la, surtout que ñun.
Aywa, yegg si nañ ci ponk bu mujj bu xibaar yi, li ci yenn kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Géej gaa ngi rey, la mer tue, noonee la ko Le Quotidien xëy binde ci xëta bu njëkk. Ubbil yéenekaay bi. Week-end bu yéeme, tiis te tar moo am ci diggante Ziguinchor ak ca Tëngéej. Juróom-ñaari doomi aadama ñoo faatu ci géeju Casamance gi. Genn gaal gu yeboon 15 nit moo suux, ñeent ña faatu ca. Am na ci ñetti nappkat yoo xam ne ci réewum Gana fa la ñu fekk baax. Yéenekaay bi nee nañu seeni néew ca géej ga la ñu leen seppee. Ca Tëngéej it am na fa ñetti xale yu góor yoo xam ne dañoo demoon géej ba léegi ñibbisi wuñu. Réew mi Quotidien xëy di ko dëggal ci xëta mu njëkk. Ci week-end bi mu di ci samedi ji ak ci dimanche ji, ay nit faatu nañu ci géej gi, am na ñu réer mër ñoo xam ne ba léegi ñoo ngi leen di seet. Ñeenti nit lab nañu ca Tëngéej, ñaar faatu nañu ca Fatick. Libération nañu ñetti nit ñoo lab ci géej gi, 15 mool réer, ñoo ngi leen di seet ba léegi. L'Observateur nañu ñi réer seenub lim ëpp na loolu, 26 nit ñoo réer. Ci ñi duggoon ci gaal yi suux, am na ci juróom-ñett yi yu ci mucc, te ñoom sax bu dul woon ak équipage bu bateau Aline Sitoé Diatta kenn waxatu ko, ñoo leen sauvé. La Sénégal nañu ñaari gaal ñoo suux ci week-end bi ca Ziguinchor ba 23 doomi aadama doxe ci réer, ñoo ngi leen di seet ba fi mu nekk nii kenn gisagu leen. Ñu xëy gis ci xët mu njëkk L'Observateur gëstu bu yaabu journal bi def ci dëkki kaw geek askanoo fa nekk ak jafe-jafe yi ñuy dund ngir mën a jot ci paj mu baax. Li koy firndeel moo di ca Kolda am na ku ne waa L'Observateur jigéen ju fay am doom, ñàkkum courant tax na suñu portable la ñuy taal di ko niitoo ngir mën a gis, wala ñu taal ay lampi torche. Nga dem fu ca mel ne ci Louga, askanoo fa yeewoo toll nañu ci 10 000 doomi aadama ak ñaar, benn médecin ak benn ab réewlakat donga fa am. Li am ci wutum signature ngir wàllu parrainage yi mi ngi bëgg a jéggi dayoo. Sud Quotidien nañu gaa yi waxi achat De conscience la ñuy wax, maanaam yore sa xaalis di jënd nit ngir mu defal la li nga bëgg. Économiste bi di Moussa Dembélé ne waa Sud Quotidien moom amu ci xel yaar, ñi fare ci nguur gi ñoo ngi jënd nit ñi di leen jox xaalis ngir ñu signé leen. Ci ñiy def loole, journal Source A xëy nañu ci tudd kenn, mu di ministre conseiller Arona Coumba Ndoffène Diouf. Yéenekaay bi dañu ci commune bu Mbaar la dem ne waa dëkk ba village bu fi ëppale ay signature, man Arona Coumba Ndoffène Diouf dinaa ko jox 1,5 million. Source A nañu dem na it bay xamal waa dëkk ba, mu di commune bu Mbaar, ne leen def leen ndànk ci gaañ, mu di ñi fare ci opposition bi, ndax dañuy ñëw ci yéen naan leen boole ñu signaler dinañ leen joxe financement ngir seeni projet, te Yàlla xam na ne ñoom ñi koy wax sax amuñu lu ñu lekk. Thierno Alassane Sall, borom République des valeurs, ne waa Source A gaañi ci nguur gi génne nañu 2 milliards teg ci taabal ji ngir jënd nit ñi ngir ñu parrainer leen. Waa Parti démocratique Sénégal ñoom beneen candidat la ñu bëgg. Les Échos nañu ginnaaw bi Cour suprême gàntale recours Karim Wade bi ba léegi du mën a woote, te ku munta woote mun a doon candidat. Am na juróomi député Parti démocratique Sénégal yoo xam ne ñett ña Touba la ñu dëkk, bind nañu góor gi di Abdoulaye Wade ab bataaxal ngir mu tànnal Parti démocratique Sénégal beneen candidat. Député Serigne Bara Dolly Mbacké, député Soxna Astou Mbacké, député Moustapha Diop, député Rokhaya Diouf bu Guinguinéo ak député Mor Kane ñoo ne ñoom dañoo bëgg plan B ci PDS, ndax luy jot jot na. Abdoulaye Wade jot na ca lettre ba, jàng na ko ba yónnee ko staffam ngir ñu xool ko, wax ko ñoom it lu ñu ci xalaat. Les Échos nañu ñu bari nag nee nañu maître Madické Niang moo nekk ci ginnaaw gaañi di leen binduloo ay leetar ak di leen ko signéloo, ndax dafa bëgg a doon plan B bu Parti démocratique Sénégal, maanaam ñu jël ko mu wuutu Karim Wade ci candidature bi. Kuy wuutu Khalifa Ababacar Sall ca bopp mairie bu Ndakaaru, La Tribune nañu ñu bari loolu leen xañ jàmm jamono ji, ñoo ngi tiim siisub Khalifa Sall bi di ko biiw ne tanu gis medd. Ñi xaw a dee démb, L'Observateur ne nañu ñoo di gayndey football yu Sénégal yi. Seen max bañ doon football démb ak Madagascar, ci max nul la mujj, kenn ku nekk ñaari bal nga dugal sa morom, waaye yëf yi mitti woon na, taroon na ci équipe nationale bu Sénégal, mu di goney Aliou Cissé yi. Ñoom gaynde yeeg ñi ñu àndal di tañeer bi, L'Observateur nee nañu arbitre ba lañ ko sippi, nee nañu arbitre bee yàq seen max. Les Échos nañu lu ñu fi wax lu dul démb dañoo tële woon ca kanamu Madagascar rek, waxuñu li am. Stade yi ne kaay nañu li am ba des moo di gaynde Sénégal yi, donte démb dañoo max nul seen digg ak Madagascar, terewul ba léegi ñoo jiitu ci seen groupe, ñooy leader. Record yéene kaay nañu waaye ay leader yu amul benn fula ci seen bopp. Source A nañu gaynde Sénégal yi daal ponum pir lañu rek.
Mohamed Ndiaye, ñu lay sant di la gërëm, sant leen yéen tamit ci safo bi ak kóolute bi. Rédaction bu Télévision Futurs Médias dik leen daje ngoon ci kattan Yàlla, di leen ñaanal kenn dalal jàmm, di ko sàkku ci yéen semaine jàmm.